Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nourou Darayni, ñu ngi leen di nuyu tey, nuyu képp koo xam ne nii yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi nag, tey dañuy ñëw ci waxi imaamu Saafi radiallahu anhu, nga xam ne dañ koo laaj ne ko: yaa imaam, dañoo bëgg nga tegtal ñu li nga xamee ni waajib la, ak li nga xamee ni moom moo gën a war, ak li nga xamee ni lu yéeme la, ak li nga xamee ni moom moo gën a yéeme, ak li jafe ak li gën a jafe. Dañ ko waxee imaamu Saafi radiallahu anhu, mu tënk ko ci ay abyaat, ci ay bayit yu am solo. Mu wax ni li war ci nit ñi mooy fu ñu toll mooy ñu tuub, waaye li gën a war nag mooy ñu bàyyi bàkkaar. Xam nga tuub farata la, waaye nag defe naa ne bàyyi bàkkaar moo gën a nekk farata. Moo tax mu ne waajibu naasi an yatuubu, walakin awjaba tarku sunub. Waaye li gën a war nag mooy bàyyi bàkkaar, bañ a def bàkkaar bay tuub. Kon mu ne lu war mooy tuub, waaye li gën a war mooy bàyyi bàkkaar. Kon dañ ne ko lan moo war? Mu ni tuub war na, waaye li gën a war mooy bàyyi bàkkaar. Ñaareel bi mu ni jamono ni muy soppikoo loolu lu yéeme la, maanaam jamono nu muy soppikoo loolu lu yéeme la. Wa daxru tasarrufuhu ajibun, waaye nag wa xaflatu naasi anhu ahjabu. Waaye nit ñi ni ñu sàggane ci jamono, loolu moo gën a yéeme. Maanaam jamono li muy soppi comme lu muy yéeme yéeme lépp, maanaam sàgganu nit ñi moo ko gën a yéeme. Kon bu mee ko woon wax ñu lu yéeme ak lu gën a yéeme, mu wax leen lu yéeme. Ñu ne ko lu gën a yéeme nag? Mu ni sàgganu doomu aadama yi. Mu ne nag li gën a li nga xamee ne jafe na lool mooy wa sabru indal masaibi sax. Mu ni musiba ñëw nga muñ ko, nee na loolu lu jafe-jafe la, lu jafe la. Waaye nag faatu yool moo gën a jafe, walakin fawaatu sawaabi ashab. Maanaam musiba ñëw nga muñ ko, loolu lu jafe la, waaye nag ab yool faat la, nee na loolu moo gën a jafe. Beneen bi def mu ni lépp loo mébét rek loolu lu jege la, lu jege la, waaye nag dee moo gën a jege luy jege. Wa kullu ma tattamani xaribun wal mawtu min duni salika aqrab. Waaye lan moo gën a jege mooy dee. Maanaam li nit ki mébét ne dana ca àgg, loola jege na ko, waaye nag li gën a jege mooy dee. Kon dañ ko laajee li war ak li gën a war ak li yéeme ak lu gën a yéeme ak li jafe ak li gën a jafe ak li jege ak li gën a jege, tontu boobu la leen tontu. Tontu bi mu tontu mooy war na lool ci nit ñi ñu tuub, waaye li gën a war mooy ñu bàyyi bàkkaar. Nee na jamono nu muy soppi ko loolu lu yéeme la, waaye nit ñi nu ñuy maanaam sàggane loolu moo ko gën a yéeme. Mu ni musiba ñëw ci yow nga muñ ko, nee na loolu lu jafe la, waaye nag yool bu la faat loolu moo ko gën a jafe. Mu ni lépp loo xam ne nii mébét nga ko, loolu jege na lool, waaye dee nag moo gën a jege. Kon muy ndénkaane boo xam ne nii bu ama am solo la. Kon bu ko defee ñu ngi jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.